Bi nga xamee ni moom la cadre unitaire bi mu nga xam ni ëpp nañu 10 centrale, ñun ñoo dajalikoo ni dañuy def benn cadre pour di bokkandoo, di dóorandoo, di xàccandoo. Wax naa ko léegi, benn objectif rek la ñu am ñun. Sunu objectif moo di fexe nu ñu fexee ba travailleurs yi nga xam ne ñoo bootu ci sunu gannaaw, seen condition de vie ak seen préoccupation ñu jéem ko satisfaire. Looloo tax ñu ne dañuy toogaat, xalaataat ci yeneen stratégie yu bees yoo xamee ni travail bi dina ci gis boppam, ndax dañu constaté ni léegi liggéeykat yi dañuy wan gannaaw syndicat yi. Pour ñoom syndicat yi réglé tuñu seeni problème. Te ci benn partie mën na nekk nag, parce que am na syndicat yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi fii di xeex, ñu leen jox ay milliards, ay millions, wax dëgg Yàlla, mais travailleurs yi ba léegi gisaguñu seen bopp ci li nga xam ne moom la ñuy def. Looloo tax ñoom ñuy dem ci activistes yi, parce que bu ngeen seetloo toujours les Guy Marius Sagna, les Dame Mbodj, Dame Mbodj sax jàngalekat la, xaw ma lu ko yóbbu société civile, mais ñooñu gis naa ni population yeeg travailleurs yi léegi ku ci am rek ñu ñëw taxaw def sitting. Sitting mën nañ la sittingal, ñu waxal la nii verbalement, télé yi jël leen, réseaux sociaux yi jël leen, mais loolu réglé wul seen problème. Travailleur boo amee problème, boo demul ci syndicat, toog fa syndicat bi négocier la, du sotti. Il faut loolu ñu yee ci travailleurs yi, parce que bu ngeen seetloo mouvement yooyu yëpp ngeen doon gis muy société civile, ñuy coow di dem di toogaanu travailleur ki, ñoo ñëpp candidat lañu léegi poste député, ñooñu koy dootuñu société civile. Donc travailleur dëgg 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 da ngay seeti sa syndicat, sa syndicat kaasal la, waxal la, négocier la ba nga am, wala sa délégué de personnel négocier la. Mais da ngay ñëw dans une entreprise boo xam ne am na délégué du personnel, entreprise ba am na problème, délégué yi war a régler loolu, yow nga dem di wooyi ay Guy Marius Sagna ak ñeneen ñi, ça ne va pas se régler. Loolu la ñu wax ni léegi ci nasaraan. Ñu ne lii dañu bëgg aussi waxtaan ci sunu biir, ñu ne cadre unitaire bii nga xamee ni ñun moom la ñu taxawal, li mu envisagé, wax naa ko léegi, moo di ay yeneen forme de lutte yoo xam ne yu bees la, xeex de sorte que travailleur bi gis boppam ci li nga xamee ni moom lay ñaxtu, muy ay préoccupation. Ñu ni boo seetloo yenn ci secteur yu bëri, crise économique bii ñuy wax tey, waxuma sax crise bi njëkk bi, waxuma Covid 19, mais la guerre Ukraine bi ak Russie dafa impacté ci lu bëri ci économie monde bi. Te ñun suñu pays, pays sous-développé lañu. Donc lan la ñu war a def ak état bi, wala lan la état bi mën a def ba problème mu droit travailleur yooyu ñu koy respecté? Parce que fii ñu jëm, wax naa ko léegi ci nasaraan, man tiit naa de, tiit nañu ñun ñii ñëpp, parce que boo dégloo li Banque mondiale wax, ah, bu ñu mujjee rek précarité bu ñuy wax ne liggéey dootul am de, ndax bu ñu ne pétrole ba yéeg na, te ñun ñi nga xamee ne ñun pays sous-développé lañu, ñu ne même blé bi nga xamee ni mooy def suñu farine yeeg yooyu di def yenn yi def lépp day yéegi, ñu ni dana yéeg 2022 bi ba day dem ba 2024, 2023 dina xaw yemamaay, 2024 yemamaay. Ñun fu ñu jëm ba booba, te suñu salaire yi toppul loolu, parce que boo amee salaire boo xamee ne ñun la temps la, ñu ni yokkaat nañu, yokkaat nañu, yokkaat nañu, te yokkuñu benn salaire, dee nañu ñun liggéeykat yi, xaw ma fu ñu jëm, population yi nag waxi noppi. Loolu aussi ñu ni nañ ci waxtaan. Looloo tax ñuy woo gouvernement bi ni dialogue social bi muy wax bi nañ ko renforcer. Dialogue social du ci làmmiñ. Dialogue social, ñi nga xam ne acteurs yi nga xam ne ñoom la concerné ngay woowandoo, mais dooni man damay woo ñeenti centrale syndicale di discuter ak ñoom. Bu ngeen seetloo dépôt cahier de doléances yi, yooyu centrale syndicale ñooy déposé ci Médina bi ak notre camarade Thiam et ko. Moi je vois toujours que ni bu ngeen ko génnee, Nit ñi ñoo war dugg YouTube gis leen. Ñoom lépp la ñuy teg, da nga koy suivre parce que le monde entier moo nuy suivre. Xam nga, mën na am télé sax ñu suivre ñu tey ci journal bi ni génn na démb, sa ëllëg sax xam nga du génn, mais ñi seen bos day rester. Donc il faut les applaudir. On vous remercie, dañ leen di remercier bu baax a baax a baax. Waaw, remercier aussi SG Diallo qui est votre collaborateur, qui s'occupe aussi de la communication au niveau de la CNTS FC